Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Guy Gaal ak émission bu ñuy wax Laago du Wees. Tey sunu deuxième numéro, tey ñu ñëw fii ci Guy Gaal, ci garage bi. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Maguette, di nekk ci salon, nekk fii ci salon bi. Tey ñu fas yéene ko seet si, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi muy liggéey ci salon bi ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ko fi dund. Géewul Art TV wàcc si woon fii tey, fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Maguette Ndiaye. Ñu fas yéene ko laaj tey jii naka lay dundee li nga xam ne moom mooy handicap bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg te mu nangu ko, nangu dogal gi. Tey ñu wax fas yéene waxtaan ak moom. Wan Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi. Yaa ngi ci jàmm bu baax, di waa kër gi.
Waaw, tey
maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di sant bu baax a baax. Waaw, di nangu nag ndogal bi ma Yàlla teg noonu, maa ngi koy nangu lool, dëgg Yàlla. Ndaxte Yàlla mooy xool lépp li nga xam ne moo gën ci jaamam, mu teg ko ko.
Mu teg ko.
Moo tax amuñ ci benn naqar, wax dëgg Yàlla. Saa yu xëyee di wul suñu waar.
Waaw, tey Nogaye, Géewul Art TV wàcc si fii di deuxième numéro bi nga xam ne moom la fas yéene def, muy émission Laago du Wees. Tey ngay sunu deuxième numéro, sunu invité, ñuy jógee dëkk ba fekk si la fii ci Guy Gaal. Tey Nogaye, ndax mën nañoo xam kan mooy Nogaye Ndiaye?
Nogaye Ndiaye de moom mooy benn handicapé rek bu xeewul boppam daal, maanaam xeewul boppam. Li ko Yàlla man loo kas néew, mi ngi ciy daan dooleem. Waaw, bëgg ku ko jàppale nag, ku ko jàppale nag mu jël. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom ni néew ma yàcc moom, maa ngi xëy, maa ngi wàcc. Waaw, li nga xam ne mooy sama wërsëg tamit, Yàllaa ngi ma koy jox.
Nag ñu gis la ak li nga xam ne moom mooy handicap bi, ndax loo judduwaale la, loo xam ne rek dalaa dab?
Damaa dab bi may toll ci jóg di dox di dem.
Ci la la dab.
Waaw.
Muy loo xam ne tey gis nañu nangu gi nga xam ne nangu nga ko, ànd koog fierté, nangu dogal gi suñu borom teg la. Tey nan nga koy dundee ci sa biir li nga xam ne moom mooy dëkkuwaay ak sa biir njaboot?
Sama biir njaboot, xanaa sonn rek. Léeg-léeg nga bëgg a dem, boo amul oto doo dem. Léeg-léeg nga am xew ci àll bi, dangay sonn bu bëgg a dee. Bu ñu tëkkalu sareet wala nga lii, doo mën a dem liggéey. Waaw, loolu dem sonn naa ko.
Ñu gis ngay jigéen di soxna, te koo gis rek gis nga ko ak njaboot goo xam ne tey jii jug di leen toppatoo dana nekk loo xam ne dana xaw a jafe, dana xaw a métti tey. Ndax yor nga njaboot goo xam ne yaa leen di toppatoo ci?
Waaw, am naa doom. Am naa doom, maa koy toppatoo, waaw.
Tey ñu gis la nga dugg ci li nga xam ne mooy métier létt, di nekk salon ngay létt. Tey ban jamono nga dugg ci létt bi?
Létt bi yàgg na de, damaa judd rek nekk si. Damaa judd rek nekk ci. Waaw.
Ndax du la indil jafe-jafe ci liggéey bi, ci déplacement yeeg ak liggéey bi fii ci kii bi ak handicap bi, ndax du indi ay jafe-jafe?
Ah kay, léeg-léeg kay da ngay sonn ci àll bi lool sax. Waaw, da ngay sonn lool. Léeg-léeg di nga wax ak nit ba pare te doo ko mën a gàntu. Waaw, da nga dugg ci àll bi sonn bu bëgg a dee, bëgg a tekki rek. Waaw.
Ñu gis la ngay jigéen di dóor waar, di jàmbaar, di koo xam ne tamit gëm nañu ne gëm nga liggéey, ndax gis nañu nga ñëw fii basé wu ci Géewul, ubbi sa salon di fi liggéey. Ndax fii liggéey bi mi ngi dox na mu war a doxee, wala matériel yi nga xam ne yaa ngi ko fi am, ndax yaa ngi koy jànkonteel pour mën a liggéey li nga xam ne mooy sa liggéey bi fii?
Mi ngi dox moom, mi ngi dox, mi ngi dox, waaye matériel nag lañ amul. Boo gisee salon bi nga xam ne nag bi amul matériel. Biñ sañoon da nga gis ku ñu jàpp ñu defal suñu salon ba mu baax, mën a liggéey liggéey bu normal.
Ndax bi nga dooree liggéey ba léegi, am na ñu jug fële xam ne bonne volonté yoo xam jug nañ pour gis la ak ni ngay yëngoo, te nga waroon a dem di tàllal loxo ci mbedd yi te defoo ko, nga tey di jaay di daan sa doole tey. Ndax bonne volonté yi am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw di la jàppale, di la appuyer ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, wala yow say doole bopp rek ngay demee?
Sama doole bopp rek laay demee. Waaye kenn ñëwu fi de.
Kenn ñëw.
Déedéet.
Léegi lan nga wax askan wi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ci loo xam ne tey manqué nga ko, loo xam ne tey bu ñu la jàppale woon rek Sa liggéey salon bi dana gën a mën a yemb daal.
Samay matériel rek, samay matériel salon rek, man su ma ko amoon moom soo naa mën a dem. Waaw, samay matériel salon ak warukaay bu boo xam ne nii foo bëgg a dem nga dem fa. Loolu moom arrangé na ma trop. Wax dëgg Yàlla, waaw, ndax jékki-jékki jóg, xam nga doo mën a jékki-jékki jóg. Waaw, te man village laa dëkk. Waaw, bu la oto yi xasee raw moom mooy loolu.
Jeex na.
Waaw, jeex na. Waaw.
Waaw, mu nekk loo xam ne tey gis nañu ngeen nekk association bi nga xam ne Bassirou Seck nekk na ci di coordinateur bi nekk Europe. Tey muy jàppale foofu li nga xam ne mooy handicap yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci Géoul. Tey yan kàddu ngay sànni li nga xam ne yéen association boobu, yan kàddu nga leen di wax boobu nga xam ne bokk ngeen ko?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, macha Allah. Di leen wax ne liñ commencé nii rek yàlla na jëm kanam. Di ñaan rek ñu jàppale ñu nag, wax dëgg Yàlla, ndax nit, ndaxte dafa am affaire boo xam ne ni moom boo ca nekkee moom dangay laaj lu ku la jàppale, ku la jàppale bu baax ndax nga mën a avancer, jàppale ñëpp nag ba ñëpp gis ci seen bopp. Loolu daal lañ bëgg.
Waaw, ñu gis la nga yor bege yi di ko doxee, ndax bege yi yomb na ci doxin, wala bëgg nga tamit ku la jàppale ci yeneen yoo xam ne dana gën a mën a, da nga ci gën a mën a def ay jéego?
Waaw, bege yi léeg-léeg day metti de, waaw, léeg-léeg da ngay diis ba doo mën a dem.
Waaw, da ngay diis. Léegi nga bëggoon yeneen yoo xam ne yu ko gën a woyof. Ñu gis ngay jigéen, yenn saa yi nga romb sa moroomu jigéen mu yor ay tànkam di dox, di doxi soxlaam, dem ak ñëw, tey nga xool ko tey, lan la lay def boo gisee loolu?
Loolu nag dañ koy sant Yàlla te xam ne Yàlla moo xool li nga xam ne daa gën rek mu teg ñu ko. Amuñ ci benn métti, wax dëgg Yàlla, amuñ ci benn naqar. Wóor na Yàlla. Billaay, aw ma ko ci dama, wax dëgg Yàlla. Benn métti wala benn naqar aw ma ko ci, ndaxte bu du woon lii di leneen. Waaw.
Ñu gis salon bi tamit, salon bi yan jour wala yan kii lay gën a dox ci yow, yoo xam ne tey mën nga ne da nga ci mën a gagné loo xam ne dana la mën a jariñ dara?
Salon moom ay kii, ay taal rek. Bu xew yi ubbee moom, macha Allah, da ngay liggéey tout le temps. Waaye nag bu xew yi arrêté rek, par tout tout rek lay doon. Salon moom nekkul chaque jour da ngay liggéey.
Chaque jour ngay liggéey. Ndax am nga ñoo xam ne yaa ngi leen ci formé pour tamit di Di ñuy mën a liggéey, ñoo xam yaa ngi leen fi jàngal?
Waaw. Waaw, am naa samay élèves, am naa ñetti jànq ñu ngi fii.
Yoo xam ne yaa leen di jàngal?
Ma maa leen di jàngal, waaw.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi yor salon comme yow, nekk ay handicap comme yow, yan kàddu nga leen di dolli ci yokk gëm-gëm li nga xam ne moom ngeen nekk?
Ah, xanaa si yooyu yokk seen ngëm-ngëm rek, yokk seen jàmbaarte, yokk seen li daal, seen liggéey, te xam ne daal yaafus daal baaxul daal. Yaafus daal baaxul. Ku nekk daal la nga yëngu, danga ñaan Yàlla jàppale la ca, ah, nga avancé jëm ca kanam.
Waaw, kon lan ngay sànni askan wi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey?
Ah.
Ñu gën la ci, waaw, ñu gën la ci mën a taxawu.
Xanaa di ñaan, di leen ñaan rek ñu jàppale ñu rek. Waaw, jàppale ñu daal moom, man daal jàppale ñu moom farataal na ma torop askan wi yëpp. Koo xam ne am na lu ñu jàppalee daal, bu ñu ko jàppalee ñu jël.
Ñu jël. Yow daal yaa ngi bëgg ñu jàppale la ci wàllu matériel bi.
Waaw.
Yow nga mën a équipé fii, defar salon ba mu baax, nga gën a mën a liggéey. Waaw, loolu am na solo. Muy nekk loo xam ne tey dégg nga li nga xam ne Nogaye wax na ko. Muy jàmbaar joo xam ne nekk jàmbaar yi nekk ci waar wi, di liggéey fii ci li nga xam ne mooy salon, di ñuy wax askan wi, di wax képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi nga xam ne Laago du Wees, ngeen jàppale Nogaye mi nga xam ne tey mënoon naa dem ne ci mbedd mi di tàllal loxo di yalwaan te defu ko. Mu gëm boppam, ubbi salon, ànd ak ay xale yoo xam ne mi ngi leen di former fii, di leen jàngal métier. Tey ñëw fii ci salon bi, ñi ngi ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel, di bàyyi xel Guéoul Art TV rek, nga jàppale ko bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey, di jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla, jàppale ko jaadu na, jàppale ko rafet na, ndax jigéen la joo xam ne mi ngi jàppale ay moroom yi jigéenam yoo xam ne ay xale yoo xam ne ay ndaw lañ, di leen former ci wàllu létt bi nga xam ne mi ngi koy létt fii ci salon bi nga xam ne moom la nekk. Kon Nogaye, yan kàddu ngay tàggatoo li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan?
Maa ngi sant waa Guéoul TV, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen yokk ba yëg ko, di ñaanal askan wi yépp, di ñaanal Bassirou Seck nag. Li mu sumb nii, yal na ko Yàlla jàppale mu dem a dem a dem ba am ci lu kawe njortam ak mbooleem ñu ko àndal ñëpp. Yàlla jàppale leen ci barke Yonent bi.
Jërëjëf Nogaye, jërëjëf Nogaye nekk ci salon bi nga xam ne moom moo nekk ci garage, ci fi nga xam ne moom mooy Guy Gaal. Tey fi lañ nekkoon tey ci émission Laago du Wees. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Ngeen dégg tamit li nga xam ne mi ngi koy ñaax ñi nga xam ne ñi ngi koy bàyyi xel di ko seetaan, muy li nga xam ne moom la nekk muy salon bi. Ñu jàppale ko ci rek ba nga xam ne tey liggéey bi muy liggéey dana gën a mucc ayib, ndax mi ngi fi yor ay xale yoo xam ne di leen tàggat ci wàllu xam-xam létt, muy koo xam ne jàmbaar la. Ngeen dégg fi nga xam ne day jógee ci dëkk àll yi ñëw fii di daan dooleem, di dem di delluwaat. Yenn saa yi muy am jafe-jafe waruwaay yoo xam ne pour mu delluwaat ci dëkk sax day gën day nekk jafe-jafe ci moom, ak déplacement ci biir place bi nga xam ne day liggéey toujours ne ci bopp yi di toog ba sonn. Loolu tamit askan wi ñu leen ci ñaan, di leen ci tàllal loxo, Guéoul Art TV di leen ci tàllal loxo, ngeen jàppale ko bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey. Ñi ngi jaajëfal ki nga xam ne mooy Alioune Badara Wade nekk ci technique bi ak ñi mu àndal. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy association des handicapés de Guéoul, ki nga xam ne di président bi di ki nga xam ne mooy Bolle Wade nekk ci bopp bi, ki nga xam ne mooy Basirou Seck di coordinateur bi nekk fii ca nekk ca Europe, di leen jàppale bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, yal na ko fa Yàlla defal jàmm. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi, di la ñaanal jàmm, di ñaanal auditeurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Guéoul Art TV, ñu leen di ñaanal jàmm. Ñi ngi woon fii ci Guy Gaal ci émission bi ñuy wax Laago du Wees ci sunu deuxième numéro. Ñu daloon tey ki nga xam ne mooy Nogaye Diop. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox di daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.